Naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma xoolal li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne lépp too faytoo mani cere ji képp ku ci lekk laa la wax. Yëgle kaay bi ne ñeex mi taqala mbaa diw gi des na la ngoy. Ñi nga xamante ni ñoo laale ci li jëm ci wàllum passeport diplomatique bi, ñoom ñëpp de, yëgle kaay bi ne moo xam ñi ne ca palais ba, waa affaires étrangères, ñoom ñëpp de, ku ci nekk ci ñoom daaj nañ la un an de prison ferme. Ma ne amul xaaj ak seen, képp ku takk ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum passeport diplomatique yi di nga ñam mos atum kaso. I wata yey yóbboo ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob, ñu leen di woowee taxi day, yëgle kaay bi ne ñoom ci seen jëmi bopp lu nu yëkkul préfet Ndakaaru Njaay Jal Jóob bi dañ koo fàtte. Ci tere gi nga xamante ni moom leen tere seen dajaloo gi nu war na dajaloo, yëngu-yëngal, kenn autorisé wu leen ko. Ginnaaw taximaan yi, Libération yëgle kaay ni ma ca mbaaw itam day coow lu métte fa am diggante maire ba ak ña nga xam ne ñoo di sofooru kalando ya, di mbiicoo ko mbaaloo di coow ci te kat la leen boole du leen lu dul 10 000, 50 000 francs CFA tax coow la am. Ma ne ña nga xamante ne ñoo di bitike yi day def nañ 2 fan yoo xamante ni grève dañu koo def ba mu neex, waaye nañu grève day baaxul ci askan wi. Ñoom duñu sànni xeer, duñu wër di dem fenn, waaye dañuy toog lànk kandaar tëj seeni bitik. Doy na waar lii ma gis kay ci Tribune yëglekaay, mbir du ko gën a doy waar ca université Alioune Diop bu Bambey. Yëglekaay bi ne la fa xew kay kenn xamul li lan la. Ab étudiante lanu fa gis seetetetet ci lan cëm néegam. Yëglekaay bi ne mu daal di faatu. Ah, doy na waar. Ma ne lii kay ëpp na tool. Bés bi Le Jour ni ma kaay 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 waxaatal ci wàllum trafic de passeport diplomatique yi ak ci yamba simokali bux bile. Mauvais temps pour les militaires. Ma ne atu kaso lañ denc ñaari gendarme palais bi ak des affaires étrangères, 10 ans pour ñaar ña nga xamante ni yëglekaay bi ne ñoo ngi leen jugé ca Mbuur. Ay bu dee mbirum ñaari ñi nga xamante ni ñoo di takk der yi riir mër te nu gis kenn kay. Le Réveil yëglekaay ne néew Fulbert Sambou mi de mën nañ koo mën a def li nga xamante ni moo di autopsie, waaye ña nga xamante ni ñoo di seen njaboot di seeni waajur day, yëglekaay gi ne ni ki samedi gi la ci leen fa seene amal ak déclaration. Le Réveil journal ne ba nëga ni pat patiral la ci gouvernement bi def ci mbir mi la. Mbirum Coupe du monde bi lay, Tribune Sport yëglekaay ni ma Aliou Cissé yëkkati ay kàddu ne ab dëkkub africain war naa mën a gagner Coupe du monde bi ba noppi nag ne j'espère que ça sera le Sénégal. Ma ne ko bu doonul askan sunu gaal ku moo doon di géntuk Aliou Cissé. Indépendance yëglekaay ni ma ak lu mën a xew day delloo nañ sunu bopp ci course bi, ñangaa njaabal di rëtëbal. Ma ne toroote fi mu toll ni tembe weesu nan ko. Record yëglekaay ni ma xama kañ la ñuy battre record dëgg dëgg mooy bu ñu gagné suñu final gi nu jëm, ndax suñu diggante Équateur bu doonul final dara dootul doon final, ndax bu ñu ci gagné ñu ñibbi. Revue de presse du jour ko xamle. Ba tey ca Record, Kalidou Koulibaly ne suñu diggante ak Équateur match bu metti lay doon, waaye dem ba jeex rek ngir am ndam. Stade yëglekaay ni ma gaynde ya doon nelaw yeewu nañu. Mani champion d'Afrique jóg nañu yëngal seen bopp, gësam waaxu dugg ci dëkk bi. Du Quotidien yëglekaay ni ma xaw ma lu nekk suñu kanam de, waaye li ci suñu ginnaaw moom rafetal nan lu nu ñaawalan ba mu rafet. Qatar ga nga xamante ni moo organisé, ñun ñoo ko éliminé, wulli nañ ko 3 bal ci 1. Te kat li ci gën a neex moo di ndam li laa la wax, Sénégal dong da ko moomul, Afrique gi yépp ko moom. Tribune yëglekaay ni ma le Sénégal arrache la première victoire africaine, une victoire pour l'histoire. Qatar ma nga xamante ni moom la ñu éliminé ci am mondialam, Sénégal ko éliminé ca mondialam ba kenn dootu ko fàtte. Waaye itam gàcce gàllaamaa ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa 12e gaynde, waa Ale Casa ak waa Lébu gi. Ñoom day waa Qatar naaree lu ñu yuuxu teewul ñu yëngu-yëngal, wane seen bopp bu baax a baax ci match bi la. Gaynde yi di leen déglu, di def lu ñu mën ak lu ñu mënul ci biir terrain bi, te ñi nga xamante ni ñoo di waa Qatar tànqaluñ leen benn yoon. Waaye talaata ak jàmm ak salaam, Équateur dina xam ni lépp dëgg la, ndax final bu wex xat sa saf sàpp lañu fa séene laaleeg moom ngir génn. Le Quotidien yëgle kaay ni ma dëgg-dëgg gaynde yi ay jàmbaar lañu. Man bu lay jox homme du match. Est-ce que askanu sunu gaal nag yëgle kaay gi ne jooyatuñu Saliou Ciss, ndax Ismaël Jacob mile moom day jàmbaar ba jàmbaar jeex, nit gënu ko woon a jàmbaare démb ci match bi le. Gaaw la def, man li muy def, mën a marqué ak mën a paas, te dëgg dëgg fayul benn yoon ci match bi le. Aliou Cissé ne soxla nañu nag concentration bu mat sëkk, détermination ngir ñu mën a gagné ki nga xamante ni moo di Équateur mile. Waay waay, Équateur gi ñoo ko man, ñoo ko war a gañ. Ma ni baaful du moroomu écouteur, ñoo ko gën a fort. Ma ne bu nu yuuxoo mu noppi, ma la ko wax, faaw nu wulle Équateur ba pan ci kawam. Suñu gardien de but bi nga xamante ni moo nu jàppale ci Qatar di Edouard Mendy, su dëggalee boppam Équateur duñu ko dugal aw yootaak bii. Moom Edouard Mendy mi gisaat yoonam, ma ni trouvé waat li nga xamante ni moo di confiance askan sunu gaal gi yëpp. Démb day bu du woon ak moom lambay ñaaw caaf xëm tige dëgga yàqu. Démb kay gaynde yi ànd noo ki nga xamante ni moo di Famara, rëbbkat bu mag bi dem rëbb yi. Moom Famara day dugal ne bii bu rëy, waaye nag kenn demul. Ñi nga xamante ne ñoo di tàbb yees yi, waaw, di remplaçant yi des, waaw, xoolal ma Bamba Dieng, Elimane Ndiaye. Te dëgg dëgg Elimane Ndiaye élimine le Qatar. Moom Elide ba mu duggee wane na boppam, la nga xamante ni moom lañ doon xaar ca moom def na ko. Askanu sunu gaal day gisaat nañu football ba nga xamante ni moom la Sadio Mané tàmm di football, jël bal bi xuus dippi dippi waat joxe ñu dugal. Stade yëgle kaay ne ma gay ne Ndiaye, Elimane Ndiaye mi est-ce que sax gënta yëngu-yëngal ki nga xamante ni moo di Krépin Diatta? Ah waaw, passe décisive bu am solo bi nga xamante ni moom la def. Xoolal fa mu jële bal ba, xoolal ñaata nit la wekki, xoolal ni mu ko passé, ñu joxaat ko ko mu passe ko Bamba Teng. Waaw, moom day hésité wu daal di dóor bu baax ci Yi mu dugg. Kouyaté ne faaw nu dugal nag contre Équateur, ab guerre bu mat sëkk la, nañu ko xamee noonu. Fajri Quotidien ni attention, attention, ci 15 minutes yu mujj yi day suñ défense bi xaw naa bàyyi, te kat li ñu soxla ci ñoom moo di dem ba jeex. Vox Pop yëgle kaay ni ma Aliou Cissé day nee suñ diggante Équateur geneen match la, match sub derby la laa la wax, ku ci gagné laa la wax génn. Gaynde yi day nee ñu na askan wi xam ne match bu ñu am ak bu mën di doon final la ci ñoom, dinañu rey seen bopp, def lu ñu mën ak lu ñu mënul ba gañ ko. Kon nag talaata ak jàmm ak salaam, askan sunu gaal, Lions yi fas yéene nañoo songu Équateur, jàkkaarloog moom laa la wax, rijj rijjee ko, dugal ko ay bii ba góol ba nopp ya bënn. Loolu la ñu yittewoo, bu ngeen ko defee rek nu bég. Sëy laatir bu baaxee ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen. Ay ca mi ngi noonu, mbokk yi, xarit yi, jëkkandoo yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu fu ngeen mën a ne ci biir réew, également bi ci réew, ñi ne ci diaspora bi ak ñëpp rek, bàyyiwunu kenn. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy safoo, di ñuy seetaan, di ñu topp ci si li nga xam ni moo di suñu ay plateforme digitale, donc kontaan nañu ci yéen et di bég, am mbégte, contentement bu baax a baax, di suwaat saa su nekk ci li nga xamante ni moom moo di seen café gi ak Fall Damel. Café gi nag des koy xel yi, ñëpp ànd maase booloo naan ci ba si mu leexu. Démb gaay ñi kontaan nañu, gaynde yi bégloon nañu, yuuxu nañu, yaxaaw nañu, jubilé nañu également. Donc kon mi ngi noonu, café gi faaw nu ànde ko, maase ko, di ko naan. Naanal kaas bi, maa ngi ko naan ci naanal ko gaynde yépp nag, macha Allah. Elimane Ndiaye ñoom, Famara Diédhiou ñoom, Boulaye Dia, mais Aliou Cissé el tactico dëgg la, moom mi nga xamante ni moo di Aliou Cissé également, ah, jàmbaar dëgg la. Ayca ñoom Bamba Dieng, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, mais nag kenn demul, kenn demul. Ismaël Jacob des ah ta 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 ta, c'est le meilleur de sa génération. Waaw. Ah, Abdou Diallo mi nga xamante ni moom it ndaanaan ku li fàllu ndaanaan la, ñëpp football daal, ñëpp football nanu. Waaw, gaynde yi moom démb moom kontaan nanu. Donc bien vrai que nag bi Ismaël Jacob génnee ci diggante bi, kii Papa Abdou Ciss ñëw remplacer ko ba bal bi xaw a jaar foofu noonu mu gaaw, gaa ñu dugal ñu. Mais par la suite gis nañ ni Abdou Diallo génn na, taxaw ci wet gi, bàyyi Pa Abdou mu nekk ak Edouard Mendy, mu nekk également lu am solo. Donc Jacob, macha Allah, macha Allah, ñëpp daal, ñëpp daal, macha Allah, ba ci ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk di supporter, macha Allah, ñun 12e gaynde, coow li lu muy bari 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 ak mbooloo mi, yuuxu yi nga xamante ni moom la waa Qatar doon yuuxu, loolu yëpp gaynde yi supporter ko. Naan leen kaas yi, café yi, ah waay waay, yow café gi moom baax na, baax na, baax na. Ah jeeg waay, tet tet tet, café gi macha Allah, macha Allah. Mi ngi noonu, ñu bëgg kontaan ci képp koo xamante ne yaa ngi ñuy teewlu nag, mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi. Mënul ñàkk nag ma tudd nag ay turu nag, ah, ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Nee naa leen di leen commenter, di leen commenter, wala ngeen envoyé ñu message WhatsApp ci 78 453 48 86 ou le 78 296 29 67. Mi ngi noonu. Acca commenté leen wala ngeen envoyé ñu message WhatsApp, mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi. Ñu daal di dem te nag tudd ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo jot a commenté. Ah, ñi ci groupe WhatsApp yi tamit maa ngi leen di bëgg de. Waaw, kontaan naa ci yéen ñëpp nag, groupe WhatsApp yi ñu fi nekk ñëpp, bëggee naa leen, jox leen seen wàccuwaay, ndax yéen itam vraiment ay jàmbaar ngeen. Waaw, ay jàmbaar dëgg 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 ngeen. Ma ne ko ay jàmbaar dëgg ngeen. Waa ji, waa Tine Info, ah, waa Thiénaba Jeunesse beek, waa Café gi, ah, waa presse de presse Thiès, ah, ñëpp daal bëgg naa leen, jox leen seen wàccuwaay. Aca Ndumbe Touré, Ndumbe, maa ngi lay bëggee, sama xarit bi, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Waaye kontaan naa ci yow, ah, kontaan ci képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy teewlu, di ñu jox nopp saa su nekk. Aboubacar Dabo kenn la ci man, wax naa leen ko. Amadou Dieng maa ngi koy nuyu, Ami Fall également, Papa Diop, Pablo, Cheikh Oumar Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Pablo également, Poulo sama xarit, merci beaucoup. Mortine borom Tine Info, aca Yaya Sow maa ngi koy bégg bu baax a baax, Jibi Ba, Mor Seck également, Dame Kunta, Lamine Ndiaye, Abdou Aziz Diagne, njàng lay borom Gosaas ak toute la population ñi nga xamante ni ñu nga ca Gosaas, ñaa ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Moo xam koñ yëpp nag, bàyyiwuñu kenn, dàngu ba 106, ñëpp bëgg nañ leen, ba njàmbul bàyyiwuñu kenn, waa Paxaak, damay bañ a lim, mi ngi noonu jaxaaw faaw ma tudd. Ah, gis nga dàngu libu, ah, te lim gi laa doon bañ. Ah, njaayeen, waaw, baax na, baax na, pobee baax na, ba nga limaat rek 106, Wax naa ko, gis nga mi ngi noonu, A ak B. Ayca, ñu dem ci pirum ndër yi, béggee ñëpp nag, béggee ñëpp, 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 bàyyiwuñu kenn. Dem également fa nga xamante ni moom moo di ca bitim réew, bigi Aminar Mbacke Ndiaye, sama xarit borom italiano, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, jox ko wàcc waayam. Kontaan ci képp ku ñuy teewlu, seen mbokk ak seen xarit Fall Damel, sët la ci Boursine, bàyyi Serigne Saliou Mbacke. Mbokk yi, ba altine ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.